Lamp Fall Télévision, lamp bu jolli ci lëndëm, kenn du ko dëgmal di gëlëm, njëriñ rekk la bondu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax, mu dolli ko wér ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale sunu jàmbaar ji di Serigne Amdi Fall Moodu Mbenn, sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim ak mboolem taalibe yëpp, di ñaan yàlla sunu borom rek lépp lu ñuy topp ci liggéey ku tedd ki yàlla nañ ci dajeek tawfeexi sëriñ bi ak i ngërëmam. Di santaat bu baax a baax. Xam ngeen ne tey nag jotaay bi li ko sabab plateau spécial boo xam ne dañ ko jagleel bis boo xamante ne bii bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina la, te Serigne Modou Guissé moom Serif Abdourahmane Fall Tilala di ko woote ci parcelle ci buntu mairie bi foofu. Xam ngeen ne at mu jot mu di ko taxawu foofu, bi nga xamante ne bii am na ndigal sax nag ci ku tedd ki ngir indi ko fii ci Ndakaaru, ndax xam ne bis bi cosaan la mooy Kaolack, te loolu lépp itam cosaan la ci diggante ma Serif Abdourahmane. Xam naa loolu dinañ ci dikk incha allah. Moo tax tey nag ñu fas yéene waxtaane ñi nga xamante ne bii tey ñoom lañ dippe bis boobu, gannaaw ki nga xamante ne bii moom la ñuy sant, te tey kenn ku ne ci yoon wi amel nga ko cant ak i ngërëm, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax royukaay la ci mboolem ku di murit. Te Cheikh Ibrahima waxoon na yoon wi may royukaay bi, ku ma jéggi weesu nga digg wi. Maam Cheikh ne ku agsiwul maa ngi. Loolu nag sëñ Modou Guissé am na taw feexi xam ko bu wér, ndax jàmbaar ji Serif Abdourahmane moo ko ci tàggat, ko ko xam-xam ko ci pas-pasam, xam ko ci pësséefam, waaye di jàmbaar lool. Ñu fas yéene nag tey waxtaane ku tedd kooku di bis boobu nga xam ne jagleel lañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, at mu jot mu di ko ci sant. Moom sax nee na du sant, day santati, kon mën na day sant, santaat, santaat, santaat. Tur woowu moom moo ko bokk ko kenn. Jërëjëf Serigne Modou Guissé. Ñu dalal nag ci plateau bi jëwriñ yoo xamante ne bii kenn ku ci nekk rek xam naa ne dana jël kàddu leeral waxtaan bokk ci li nga xamante ne bii mooy yëllay bis boobu, rawatina ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dippee. Ci plateau bi nag ñu dalal ci Serigne Bassirou Diop. Serigne Bassirou Diop moom bis bi xam ngeen ne parrain yi mooy Serigne Alhaaji Baara Mbacke Falilou mi nga xamante ne bii liggéey na fi liggéey bu rëy ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, at yoo xamante ne bii def na ko fi, nga xam ne jotaayam ñëpp xam nañ ne Serigne Touba mu dellusiwaat. Sëñ Alhaaji Baara nag fas yéene nañ ko waxtaan incha allah ci jotaay bi. Cheikh Anta Samb kenn la ci invité yi, di jàmbar lool, di borom xam-xam, ñu yabal ko mu ñëw. Waaye Serigne Bassirou Diop moom itam war a waxtaane Serigne Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne moom it dañ ko dara jàll bis bi, nga xam ne Serigne Alaaji Bara ak Serigne Bass ñoom lañ féetale bis boobu, di leen ci fàttaliku ak di leen ci waxtaane. Serigne Moustapha am Serigne Alaaji Bara ñi ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér, yabaloon Cheikh Anta Samb mu ñëw ci jotaay bi. Waaye Serigne Ngunda mu Serigne Bassirou Fall Alxuraan moom Serigne Mbacke Fall Xari Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall yabal Serigne Bassirou Diop mi nga xam ne Serigne Bass ko yar, moo ko yar ci loxol boppam. Waaye xam ngeen ne itam jàmbaar ji Serigne Abdourahmane Fall Tilala moom nga xam ne tey sëñ Modou lépp lu ne ci moom moo ko ci def. Sëñ Mor Thioune ngi nii toog moom itam di jëwriñ yi nga xamante ne bokk na ci ñi mujj a wax ak sëriñ bi, xam naa dana yëkkati kàddu moom itam incha allah waxtaane jàmbaar jooju. Di ci siyaar bu baax a baax sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne tey moo ko fi nekkal, di jàmbaar lool, tawu liggéeyu baayam bi te yanu liggéey bi lépp, muy jàmbaar joo xam ne ku ko xam-xam ne rek ki ko fi wuutu, ki mu fi wuutu mate na ko sëkk, yàlla na ko fi sama borom doole yàggal bu baax a baax. Waaye sëñ Mbacke Touré nag di wël réew sëñ Modou Guissé di jànkatu xasida, xam naa moom tam ci kanam tuuti dana dikk. Sëñ Modou Guissé moom mi ngi toog jotaay bi, ñu ngeen gis ko. Tey daal loolu lañ fas yéene waxtaane tey, jàmbaar yu tedd yooyu, tàmbalee ko ci ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dikk ci jàmbaar ji Serif Abdourahmane Fall Tilala, waaye itam ñaari kilifa yi nga xamante ne bii dañoo àndoon lépp nag, muy Serigne Bass, muy Serigne Alhaaji Baara Mbacke Falilou ak Serigne Bassirou Fall Alxuraan, ñu fas yéene leen waxtaane. Damay bàyyi ñu nuyoo rek ndax ku am gën taraani. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbacke, xam naa sëfoor lu ñuy wax saxaar moom bu jubeeb gaar day korne.
Amadou Fall Seyer Njaay Biram Jabi Cangaay.
Bay na Maan Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Seex Ibra Faal ya Baaxe def la ngay xutbu samaan. Li anna Ibrahima Faal laa ilaaha moo ëllëg yawmal xiyaamati bila malaam. Cheikh Ibra Faal su Cheikh Bamba doon rasulillahi sarmada, ngay Babakar Siddiq Rafiqu Ahmada. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall yaa tax nu xam tarbiya, nuy bay dugub ak gerte muy hadiya. Li anna Ibrahima Fall laa yulaamu ëllëg yawmal xiyaamati bila malaam. Cheikh Ibra Fall amul morom, sàkk na mbari rëy ci moom, leeral na penkoom ak soob, lu yàqu dootul ñox ñoxi. Cheikh Ibra Fall yaa tax nu xam tarbiya, nuy bay dugub ak gerte muy hadiya. Li anna Ibrahima Fall laa yulaamu ëllëg yawmal xiyaamati bila malaamu. Laa ilaaha illallah.
Jërëjëf Serigne Mbacke, jërëjëf Serigne Mbacke Touré, borom barikal la joxal ndaw ñu ndax mag ñi regg nañ sama ma gore. Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar njabootu Cheikh Aliou Touré gi yëpp. Xam naa dañuy dalal kon maam Cheikh Anta Samb rek, borom gaawaan, su ko defee moom itam mu ñëw. Moom lañu fas yéene tàmbalee sax waxtaan yi, ñu waxtaanee kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye di ziar bu baax a baax ni ñu ko waxee rek Serigne Moustapha moom Serigne Alaaji Bara. Xam naa damay daal di jox sëñ Mor Thion nga nuyoo rek su ko defee waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tubaarkàlla, waaw kay, jërëjëf. Xam naa dinañ dikkaat sëñ Mor Thioune. Di santaat bu baax a baax ni ñu koy waxee saa su nekk rek. Bis bi ku ne xam na ne bisu wàccaayu santati maam Cheikh Ibrahima Fall la 2 décembre foofu ci parcelle ci buntu mairie bi, Serigne Modou Guissé am taw feex ci Serif Abdourahmane Fall. Xam ngeen ne Tilala mi nga xam ni moo ko daa teewe at mu jot ca Kaolack, waaye at yi nag mu indi ko fii ci Ndakaaru, muy bis bu yaatu boo xamante ne bii programme ba yaatu na lool, ndax defe naa ne képp ku jànkatu xasida wala ngay tuddkatu yàlla wala ngay waxtaankat da nga ca teew, mboolem borom xam-xam yi yëpp ak kilifa yi danañ ca teew. Cheikh Anta Samb, dama bala may jox sëñ Mor Thioune sax muy nuyoo, dama lay dalal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou Mamoun Ndaw. Ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi delloo suñu yaakaar ak suñu kóolute ak suñu doyloo ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla bàyyi ko fi lool te wéral ko, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem njabootu lislaam yi ci réew mi yëpp. Nuyu la Cheikh Modou Mamoun, nuyu bu baax Serigne Modou Guissé mi waral jotaay bi, nuyu sëñ Mor Thioune, nuyu sëñ bi Diop, nuyu jotaay bépp teew fi tey nag ci ndigalu Serigne Moustapha Alaaji Baara. Léegi la ñu jokkoo, waaye ci kilifteefu Serigne Khadim Gueye mi nekkal ko fii, jiite mbooleem taalibe Alaaji Baara yi nekk Dakar ak soowu jant. Di bég lool ci ñëw ci barabu sëñ Touba bi nga xam ni yëfi sëñ Touba la, lu ñuy sàmm rek, yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Bég nañ lool sëñ Maam.
Jërëjëf maam Cheikh Anta Samb, jërëjëf ci nuyoo bi. Asalaamaaleykum sëñ Mor.
Waaleykum salaam sëriñ Maam Ndaw. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, tey ñaan sunu kàddu yi ñu bëgg a yëkkati mu dëppook ngërëmal sunu borom, te mboolem lu nu ci ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla defal. Ñoo ngi sant sunu borom bu baax te julli ci yonentam alayhi salaatu wasalaam, Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Tey ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru, sunu borom yàggal ko te wéral ko, ba naal bi mu naal liggéey lislaam lépp sunu borom may ko kàntan mu àggale ko te mu ànd ko murid yépp nag. Noonu it lañu koy ñaanale sëriñ Abdul Moodu Mbenda mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo ngi koy ñaanal jotaay bi yàgg lool te mboolem li mu yéene ci lislaam Mu ànd koog Baay Faal yëpp te kenn bañ a wuute. Di nuyu bu baax it sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Chérif Moustapha Fall Tilala, di xalifa soxna Tilaliya Mbakke ak soxna Aminatu. Noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko ñaanal tawféex ak taysiir, di ko ñaanal jàmbaaram ja, jëwriñam ja, rakkam ja, Chérif Abdallahi Fall Prince, di ko ñaanal sunu borom jàmmal ko bu baax. Di nuyu it njabootuk Chérif Abdourahmane Tilala gépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu njabootuk bàjjen Fat Fall di rakk ci sëriñ bi, moom it ñoo ngi nuyu ñëpp. Mbooleem koo xamee ni ci Tilala nga bokk rek, noo ngi la jox sa wàccuwaay te di la nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mor, waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Bachir, nga nuyu ak bokk yi.
Sëñ Mamoun, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di rafetlu jotaay bi, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mu taalibe yi. Di ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Mudu Mbenda mu yàgg fi te wér ak njabootu Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mu taalibe yi. Di ñaan sëñ Gonda Basiiru mu Cheikh Basiir Fall alxuraan mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Mamoun ci taxawaay bi, di siyaare sëñ Modou Guissé mi ci taxawaayam, di siyaare njabootu sëñ Abdourahmane Fall ci laala yëpp, ndax diggante sëñ Abdourahmane ak sëñ Bassirou Fall alxuraan di kóllëre gu yàgg.
Waaw.
Te lépp dëggu te jëm siyaar Fall ji rek ko waral ko. Di siyaare itam sëñ Maam Cheikh Anta Samb mi ak teewal Cheikh Modou Moustapha bu Cheikh Modou Lamine. Di siyaare sëñ Mor Thioum mi jëwriñ sëñ Abdourahmane. Ñu leen di siyaare, di siyaar waa rajo bi yëpp ak waa télé bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Jërëjëf.
Di kontaan ci jotaay yi ngeen di liggéey sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Te di ñaan Yàlla yokk ndam yi.
Alhamdulilah.
Barke Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall.
Ok, jërëjëf sëñ Bassirou Diop. Kon xam naa dañuy daal di rek dugg ci waxtaan wi ci kanam tuuti, sëñ Modou Guissé dina ñëw incha allah. Cheikh Anta Samb, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di ziar sunu bokki murid yi nekk foofu ci Touba TV, di ay jàmbaar lool, dafa liggéeyal Serigne Touba. Xam naa dañoo bëggoon a tàmbalee waxtaan wi rek ci jàmbaar ji ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom la sëñ Modou Guissé mii dara jaale bis bii nga xam ne mooy bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaakaar naa waxtaane sëñ Alaaji Baara nag ak Cheikh Bassirou Fall alxuraan day lenn, ndax maa ngi fàttaliku man sëñ Bass moom ma mas a wax ci làmmiñu boppam, sëñ Bass alxuraan na ma bi sëñ Alaaji Baara nekkee xalifa day, bis bi ñu ko njëkkee nuyu, ne bis bi ñu ko njëkkee nuyu man ak sëñ Cheikh jëm nga xam ne ci lañ dem ziyaare ji ko, daf ñoo téye nañu na ngeen xam ne bu dee woon a seen maam ñu jeexaati, bu dee woon a Cheikh Ibra Fall ñu jeexaati. Kon sëñ Alaaji Baara ku teel xam Cheikh Ibra Fall la. Tey nag kon bu fekkee bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dippe ko ko, kon sëñ Modou Guissé delloo ko delloo si waat na xar kanamu démb. Moo tax nu bëggoon rek nga indil ñu kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci dundu ga.
Jërëjëf Serigne Modou Mamoun Ndaw. Ñu ngi ndokkeel sëñ Modou ci bis yi mu yëngu, ndax nit ku nekk mënoo ñàkk yëngu. Yëngu nag du munta ñàkk, yëngul jëm ci sëñ bi rek moo am solo. Kon ñu ngi koy ndokkeel muy ndaw. Am na, maa ngi fàttali ko, am na bis boo xam ni keroog ba mu koy def avant premier bi maa ko defal ci kër Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Yàlla na Yàlla dolli yërmande ci moom. Bëggoon sëñ Tuubaa. Maa ngi fàttali ko benn anecdote, sëñ Abdou Razak xum sëñ Moussa Massamba daf maa wax ni ma bi may jàng kër sëñ Modou Gueye 92 la leen Chérif Abdourahmane daan bindiloo ay jëy sunu man Abdourahmane, Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Serigne Touba yow laa yaakaar àddina ak alaxira, di ko sangoo. Defe nga ni loolu sëñ bi jëy sunu loolu nekk saafaram. Ma ne wallaay lancim Abdou Razak nee na daa bokkoon ci ñi koy bind.
Waaw.
Man Chérif Abdourahmane Fall Tilala, yow Serigne Touba yaay sama yaakaar àddina ak alaxira, 92 di ko di maanaam di ci def jëy sunu. Moom lu mu am rek bëgg sëñ Touba ak gëm ko moo ko may. Yàlla Yàlla yokk yërmande.
Ndeysaan ci.
Yàlla bàyyi fii njaboot gi yëpp ci barke Serigne Touba. Sëñ Modou nag ñu ngi lay ndokkeel di la jox nuyoo Xaadim Gueye, jëwriñu Alaaji Baara, mu jële ko ci sëñ Moustapha Alaaji Baara. Alaaji moom leen Baara nag sëñ Maamun mooy borom fanweeri weer wecc fanweeri at.
Ci.
Neex naa waxtaane lool. Alaaji Baara ak xilaafaam da nga koy méngale ak xilaaf ak Cheikh Moustapha. Xam nga lu tax nga koy méngale ak moom? Mooy bi gisatul Serigne Touba, benn bët mënut a gis kenn. Cheikh Moustapha danaan wax naan mbaa du ngeen ma natt ci sëñ Touba. Mbokk ñu ni tekk, mu ni waa ku ngeen natt ci moom mu manqué de. Bu leen natt sëñ bi mukk, natt leen ma ci taalibeem sëñ bi rek. Kooku moo nitee. Mooy Cheikh Mamadou Moustapha.
Alaaji Mouhamadou Lamine Bara nag Yàlla mu Yàlla dogal lii Sëñ Tuubaa ko fayee. Musa bëgg a doon ab sëriñ. Ab taalibe rek la musa doon. Damaa wax ni war nañoo jàngaat dunduk Alaaji Baara ci mbaax ga, ci woyof gi, ci bëgg lu baax gi. Kii fi nekk di Cheikh Mamadou Muntaxa bëgg loolu Alaaji Baara. Keroog bi mu koy jottali am ñu mu jaaxal Cheikh Muntaxa ni man ba may jottali Alaaji Baara gëmuma ni Alaaji Baara laa jottali, Sëñ Tuubaa laa jottali. Boobu Alaaji Baara nekkatu fa, Sëñ Tuubaa fa nekk. Keroog ba muy takk laxasaay di ko jox junduk Sëriñ Basiru ci jumaay Daaru Minam gi, ku ne dégg na ko. Bi sëñ Saliou nelawee dañoo waroon laaj si waat ndigal. Kooku mooy Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye Alaaji Baara nag li ko magoon ci sëti Sëriñ Tuubaa ëpp na 30 wala 40. Bis bi Sëriñ Saliou génnee àddina ba ñëpp xam ni moo fi ne, barakam yëpp jaayante, kër yëpp jaayante. Dégg ngeen la mu wax ba ñu taxawu sëñ Saliou ba noppi, lam jàng lu kenn bokk jeex na, lu ñëpp lu kenn moom jeex na, lu ñëpp bokk fi des. Lu ñëpp bokk nag des koy waxtaan. Ni kii tëdd nag muy Serigne Saliou, ànd naa ak moom 5 at, sëñ Fallu boole ma ak moom ma di ko dawal. Wala nekk ci ay service am rek. Da ngay xool buntu kër yi doomi kër sëñ Tuubaa yi, mboolem foo ci gis rek Alaaj Baara laq na ngërëm. Baayam nag moom nekkul woon doomi sëñ Fallu, taalibe sëñ Fallu la woon. Dafa jëy li sëñ Fallu wax sëñ Tuubaa ci bioxtul bu yooti. Loolu nag moom Alaaji Baara daa jël loolu. Mooy bugguma doon doom sa doom, waaye sa taalibe laay jël. Li ma doon ci yow jaay naa ko, jëlaat naa njëgg defaat ko addiye. Sëriñ Fallu li mu wax sëñ Tuubaa du doon lu ñuy def natt la. Alaaji Baara la jot sëkk, moo ko doxee digganteem ak sëñ Fallu. Mooy ki nga xam ni bi mu gënee àddina 1920 moo ko Cheikh Amadou Safali lu ñoo maase. Xam li mu war a xam lépp, waaye baayam nag Cheikh Amadou Fadal waajaloon na ko, ndax wax nañ ni loolu nag ci moom rek laa ko gisee. Ku dem ba samp kër ba noppi, sëñ Fallu woowaat sëñ jaamal, samp kër ba noppi laa la wax de, ba wut soxna ba samp ko. Mun ko waaye dama bëgg nga dem jaamal àggale sa aliwa, àggale sa xam-xam. Mu dagg fa lépp daal di dem jaamal. Wax nañ ni sëñ jaamal da ko daa bindaat leetar ni ko lu ma xamoon rek xamal naa ko Alaaji Baara, waaye kenn mu sa xam-xam-xam. Daa am lu ko gënal xam-xam. Ndax al adabu afdalu min al ilmi. Ay teggin moo gën xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xam bu amuti teggin mi ngi mel ni mbaam mu sa fi téere. Yonent bi ni ay teggin a gën xam-xam. Alaaji nag dafa jëloon ak taalibe muure ko léppam. Xoolal sëñ Abdul Xaadir, doomi Sëriñ Fallilu, topp ci taawab Sëriñ Fallilu, ñu naan mooy garde corps sëñ Abdul Xaadir, waaye boobu gisul sëñ Abdul Xaadir, moom sëñ Tuubaa lay garde.
Sëñ Tuubaa lay gis.
Xoolal Alaaji Baara ni meloon ak Cheikh Amadou Moussa Fallilu, ni meloon ak magam yépp, wëlbatiku nag mel ko doomi sëñ Tuubaa yépp. Foo ci dugg rek da ngay jàpp ni Alaaji Baara kii rek la liggéeyal. Cheikh Mamadou Mourtada moom kenn la woon ci moom.
Ngërëm yaa bari.
Ngërëm yaa bari lool. Bi mu toogee nag li mu wax lu mat a jàngaat la. Ku nekk ab xalifa ci kër, nañ la jàngal kan mooy Alaaji Baara. Dund gi mat naa, mën nañoo waxtaanee kan mooy Alaaji Baara ci ku yoru xilaafa xam na nga ko yore. Dani sama signature, sama kaddu, sama coup téléphone du ma ko xañ kenn. Na ngeen xam ni taalibe yi rek laa fi nekkal. Taalibe yi rek lu fi am ñoom la.
Waaw.
Taalibe yi rek a fi ne. Kenn néew fi ku dul taalibe yi. Sëñ Tuubaa taalibe yi rek la am. Yoon bi du taxawee ba àgg fii, taalibe yi ko fa àggale. Kooku moo xam valeur taalibe. Ni leen nag ni may àndeek yéen mooy la Yàlla waxoon yonent bi rek: na nga yaatal sa xol, na nga wàcc sa bopp, na nga mën a maslaak nit ñi. Lu ko may ñi ma la woloo kenn du ñëw, ñëpp dañuy tasaaroo. Fa bima rahmatan min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan alizal qalbi lan faddu min xawlik. Te Alaaji li gën a yéeme ci àddina mooy ni mu daan demee ci mbokk yi. Alaaji Baara mooy ki nga xam ne fanweeri weer yi boolewaat na askanu Maam Maaram, boolewaat askanu kër sëñ Mor Anta Sali, boolewaat askanu Mbusoobe Mbakke, boolewaat seex yépp, boolewaat taalibe yépp, téye ko ci benn loxoom, ku mu jugloo nga jug.
Waaw.
Barki démb maa ngi gis image bu yéeme. Alaaji Baara dafa xam nu ñuy ànde ak gor.
Sëñ Moussa Lakram da ci seere lu am solo.
Ndeysaan.
Nee na ma, nee na Alaaji Baara, sëñ Tuubaa da ko ràbbal ak buum. Buum goo xam ni moom rek la ko dencaloon.
Ci.
Ndax booba nag bi Serigne Saliou demee, doomi Serigne Touba jeex, ñu ni yaay sët bi njëkk a wutu sëñ Touba. Sëñ Touba ko dugal ci histoire Alaaji Baara. Ku ñu waajal la.
Waaw.
Ku gis aw doxinam xam ni ku ñu waajal la.
Ci.
Xoolal Cheikh Sidi Muxtaar toppoon ci moom. Sëñ Muntaxa. Xoolal rakkam yépp ñi mu bootoon Alaaji Baara. Xoolal yoonu murit wi, Serigne Amidoune. Bis bi mu koy seet si ci Daaru Salaam, daa yëkkati enveloppe di ko jox. Ni Serigne Amidoune, man ak taalibe rek moo ma saf. Serigne Modou Mamoun am na lu ma digaloon.
Ci.
Te loolu maa ngi koy def ba léegi te jariñ na ma. Sëñ Mamoun, màggalug Daaru Muxti jot, ñu ne xalif général des mourides la ñuy xaar. Wala nit di màggal, ñu ne xalif général des mourides la ñuy xaar. Rëg-rëg gi bari lool, Alaaji ñëw sampaat ka fa ne.
Ci.
Su dal di ko dëgëraatal. Suuxataat ko. Ndax sëñ Tuubaa fu mu ñëw rek yokk fa. Loolu bayrab Alaaji Baara ak xorom ak xilaafam ni mu ko marqué. Loolu dafa mel ni ku sëñ Tuubaa waajal la.
Dañ ko waajal.
Wahab lana zurriyatan tuddiimu al amala saaliha aya qadim.
Tubarkal.
Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Sët yooyu sëñ Tuubaa doon ñaan nag, damaa wax ni résultat bi nga xam ne ci xilaaf ak sëñ Tuubaa gii, ki nga xam ne def na ci loo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àddina, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fall.
Tubarkal, jërëjëf.
Yàlla yokk yërmande.
Alhamdulilah, jërëjëf maam Cheikh Anta Samb, di ci ziar bu baax sëñ Cheikh Bamba, doomi sëñ Alaaji Baara, soxna Aji Fadle, soxna Aji Soda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Li nga wax si sëñ Alaaji Baara, xam nga wàccaay waa tax, ndax nag sëñ Fallou, koo xam ne sëñ Fallou sax bu mosaan di génne, bu doxee benn jéego xelam na yar foo mën a ne ci àddina da koy laaj. Man Baye Moustapha Seck ci ñi sëñ Fallou yar la bokk, mi ngi fii ci barab bi sax fa lay ne. Moo ma ne maa fekke sëñ Fallou génn dem dox ñaari jéego, daan na ges na ana Alaaji Baara, ñu ne ko ma nga ne, mu ne ko kaay, mu ne kaay, mu ñëw, mu ne ko jiitu ci kanam, xam nga lu mu ca teg, sama roo gën a ruwam. Loolu la kon mooy li nga wax léegi. Waaw, sama roo gën a ruwam. Kon nag ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibrahima bu jëndee am, moo tax mënutoo ñàkk, faaw rek noonu lay demee. Sëñ Bassirou, ñu dikk ci jàmbaar ji di Cheikh Bassirou Alxuraan mi nga xam ne kenn dox digganteem ak Cheikh Ibrahima, muy sëñ Mbacke Fall. Lan nga ñu ci mën a indil? Ndax sëñ Modou Guissé wax na ne rendre hommage ñoom njabootuk Serigne Touba googu, muy tàmbale Cheikh Mamadou Lamine ak Serigne Bassirou Alxuraan, lépp rek ngir bis bi waajale ko santati maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Waaw, sëñ Bassirou Fall alxuraan de moom kenn la ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Sëtub Cheikh Ibrahima boo xam ni sëñ Mbacke Fall mooy waajuram Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ganee àddinaat, sëriñ Bassirou Mbacke lañ ko tudde mu Cheikhul Khadim. Nee na ma sëñ Bassirou lañ ma tuddee. Bind naa kaamil jox ko, mu yëkkati fasu naaru góor wu tudd lisis xanaa yi may ma ko. Sëñ Bassirou lañ ko tuddee, yar ko, jàngal ko alxuraan. Ba nga xamante ni fii ñu jaarale mag ñu baax ñëpp jaarale nañ ko. Nee na ma sama waajur it moo ma yëkkati woon jox ma taaw Cheikh Ibra ba sëñ Mourou Sow Fall. Keroog ba ma koy jox fasu naaru góor la ko booleel. Nga xamante ni bay ko bàyyam di jox Cheikh Ibra sëñ Mourou Sow Fall, nee na ma addiyee la ko booleel, addiyee fas. Moo tax sëñ Bass doonoon ko ñeme addiyee. Alalam yëpp addiyee la ko daan joxe. Ngir danaa wax ni man datt bi laay suuxat, datt bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nee na garab boo suuxatee datt bi rek, bànqaas yi meññ mu màgg. Te Cheikh Ibrahima mooy datt bi. Te loola waajuram moo ko ca nàmpatal, ndax ko am bañ lay joxe daara dañ laa booleeg addiya. Ñu jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, yar ko, def ci moom li ñu war a def lépp.
Ndeysaan.
Kaayil bi mu yëkkati sëñ Mour Sow Fall keroog sëñ Yaaram Mbay la ko toppaloo. Ba mu ko toppee ba yeggal dañu kii de sëñ cumbur leen yóbbulu ko dara.
Ndeysaan.
Daal ni lii de Cheikh Fall bëggoon na ko ci njabootam gi. Ñu jàng alxuraan ba mokkal ko di ko bind, waaye ci sëtam yi la ko yàlla jaarale. Nee na doog maa boole sëñ Mour te ni ma na ma yóbbu Touba Fall Mbar, ma mottali fa ak tarbiya. Lu ma tax xam na ko, waaye na fa mottali taalibe. Nee na foofee def naa fa 3 at ci tarbiya ànd koog sëñ Mour Aminta. Ginnaaw bi la ko yeewee nag mu doog a dellusiwaat kër waajur, nee ma àndaat naag sama baay sëñ Mbàkke 3 at. Lépp mu nekk ci ak tarbiya, di liggéeyal waajuram, di ko xëyal ak ko gontal, di xëy ci moom di ko gontal ak di ko liggéeyal, di ko jox addiya ba noppee gis sëñ Mbàkke. Waaye ba mu ko noppee gis it, waajuram yi fi nekkoon Cheikh Ibra ñoom la ne daan topp leen.
Ndeysaan.
Jëkke ko ci sëñ Aliou Fall Mboor, di mbokkum baayam, ñu bokk Cheikh Ibra, bokk ci ndey, di ay wëllëre.
Di baayam, di sëriñam, di léppam, waaye mu jaay mbokk gaak lépp jënd ko ak taalibe.
Ci.
Lu mu mos a am rek sëñ li la ko yët. Ba mu gërëm ko ba seereel ko ay ngërëm ni Basiiru mii de jamono dana ñëw ci moom ku sëy ci moom da nga ci njaaloo.
Ci.
Jamono dana ñëw ku ñu dégg lay doon. Loolu sëñ li seereel na ko. Te it noonu la ko àndeek mboolem baayam la dalee ci sëñ Asan ba ci sëñ Abdou Sakkoor muy mujj ci doomi Cheikh Ibra. Liggéeyal ko ba mu gërëm ko ba batale ko boppam.
Ci.
Waaye bañ noppee gis doomi Cheikh Ibra, ki jëkk a toog xalifa Cheikh Ibrahima Fall cib sët di sëñ Mour Aminta, ni sëñ Muntaxa defoon Cheikh Alaaji Baara, noonu la sëñ Bass def sëñ Mour Aminta.
Na ko dann rek.
Moo jëkk a dem bàyyi kër baayam dem toppi xalifa Cheikh Fall bu nekk ab sët. Ndax sëñ Mour Aminta daa toppoon doomi Cheikh Ibra yëpp, waaye keroog ba mu toogee xalifa sëñ Bassirou Fall alxuraan nekk doomi sëñ Mbàkke Fall moo jëkk a dem ci sëtu Cheikh Ibra bu mu bokkul baay dem jébal ko boppam.
La ñëpp
Waaw.
Ndax bu weesoo ñi mu bokkal sëñ Moussa Fall moom sëñ Mour Aminta ak Cheikh bi, mennum sëñ Bass moo ko jëkk a topp ci koo xamante ni bokkut ak ñoom benn baay, seeni baay bokk, jox ko léppam.
Waaw.
Keroog ba mu ñëwee sëñ Mour Aminta, sëñ Mour Aminta dañu ko nun kat suñu baay fi nekkoon te dem nañ, dama bëgg ndigal yi ak addiya yi ñu def ko comme lekk ak naan, ni ñu fonke lekk ak naan nañ ko fonke ndigal yi addiya. Këram ga mu amoon ca Faaleen mu dend ak sëñ Abdou Fall moom la jëkk a jaay daat ko tàbbal ci addiya yooyu jox ko sëñ Mour Aminta.
Waaw, ndeysaan.
Mooy kër gi ko sëñ li jëkk a jox mu bokk sëñ Abdou ci penc ma, moom la daal di jaay daat ko sëñ Mour Aminta jox ko ko addiya.
Ci. Ci.
Te boobu kër boppam gi mu dëkk ay néegi ñaxa fa nekk, amul oto bi mu war, waaye kër ga mu jëkk a jaay ga mu am da koo jaay jox ko sëñ Mour Aminta.
Ci.
Noonu la àndee ak moom ci ndigal yi ak ci addiya yi ba sëñ Muudu di ko seereel ay ngërëm boo xam ne Basiru mi comme topp ci sa ginnaaw boo doxul dana la fakkatal.
Waxoon na ko sëñ Saliou.
Maamam rek la gis Cheikh Ibra rek ku toog ci jalu Cheikh Fall bi daal mu ne la dan
Ci. Ndeysaan.
ci
di la liggéeyal di la jox addiya balaak sa bopp balaak boppam
bàyyi la ak sa bopp.
balaak boppam, du la ni foo may jëme, du la foo jëm. Ci loolu la sax ba làq ci ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall ak ngërëmal gaa yu baax yépp nag.
Ci.
Loolu itam may na ko ñëpp sopp ko bëgg ko lool. Tey alxuraan jiitam mu am ci ab cër nag bu kawe, ndax buñ nee sëñ Bassirou Fall alxuraan da nga yaakaar ni moom rek jàng alxuraan, te ñi mokkal alxuraan ci sëti Cheikh Ibrahima yi ak ñi ko ci bind kenn xamul nuñ toll.
Waaw.
Bari nañu ko mag ñu mokkal alxuraan jëkk ku ca bind, am na ñu ko mujj ñu dul jeex ñu mokkal alxuraan, waaye yàlla jagleel ko ci loo xam ni fu ñu ko tuddee teg ci alxuraan.
Ci.
Te loolu itam la ko ko may mooy taxoo gi rek, ndax dañoo wax ni nit bu fekkante ne dañuy boo ne cas ab paaka daas ba mu ñëw, boo ñëw ci man lu mu la wax bu ma dagg, waaye boo ko tegee ca taal ba ba mu yàgg boo jub see danaan bu ma lakk, lu ko waral sawara ba mu yàgg.
Ci. Waaw. Dañ ko àll
Taxoo googu nag ci la taxoo alxuraan, waxtu wu ne da koy jàng guddi ak bëccëg, di ko jànglu, di ko bind, di ko bindulu.
Ci.
Addiya ju muy joxe sax da ciy boole alxuraan.
Ci.
Sëñ Bass musta yóbbu addiya te boolewu ci alxuraan. Nga xam ni liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibra saa su ko liggéeyee ba dajale ko di ko yit ki fi neel Cheikh Fall da koy booleeg alxuraan.
Ci.
Moo tax yàlla defal ko ci ak jagle ci alxuraan, jagle goo xamante ni sax moom li mu ci am ci ay may am na ci yoo xam ne ay mbiri biir la sax moom neexut a waxtaane,
Ndeysaan.
ngir fonk gu mu fonk alxuraan ak fonk gu mu fonk maamam Cheikh Ibra.
Ci.
Ba mu gisatu sëñ Mourou Aminta noonu la ne daan sëñ Cheikh Fall jëmb di ko liggéeyal ba làq ngërëmam, doo ko jiitu wàcc ab liggéey.
Ndeysaan.
Njaboot gi mu yar ak ñi mu jurit ci wow yoon la leen teg, namputal leen ci Cheikh Ibra rek.
Ci.
Dundam gépp Cheikh Ibra la daa waxtaane, moom la bëgg. Ku bëgg Cheikh Ibra sax wala ngay waxtaane Cheikh Fall boo ñëwee sëñ Bass da lay dem mbokk.
Tubarkalla.
Sëñ Bass dafa fonkoon yi, maanaam koy waxtaane Cheikh Ibra, jàngkatu alxuraan, tuddkatub yàlla, maanaam ñi yëmaliwu doon dara.
Ci.
Baatu laa ilaaha illallaah képp kuy yëkkati mu di ko tudd muy neex, wala nga doon jàngkatu xasida wala ngay waxtaane Cheikh Ibra, fu mu la dégg dana la nemmi ko wala mu wol la, ngir bëgg Cheikh Ibra ak bëgg alxuraan.
Ndeysaan. Ci.
Yooyu nag ci la sax ba am ci ay médaille, lu mu am ci la ko am ginnaaw yàlla, liggéeyal Cheikh Ibra ak jàng alxuraan. Nettali ma ay jaar-jaaram yu bari ca daara jaak fa mu jaar ak ba mu jàngee, ndax nee na ma juróom benn kaamil laa jox sëñ Mourou Fall, mu boole ma ak sëñ Mourou mi te ma dem Touba Fall Mbar.
Ci.
Bi mu ñibbisee ñi bind la ay kaamil, bi leen sëñ Basiru kaamil, sëñ Abdul Ahad, sëñ Mor Talla Fall, sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa, ku ñu ne bind na kaamil jox la. Sañ ci ay daara nag di tarbiye, di yar ay nit, di leen defar. Te daara yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ay daara moom di ca nga xamante ni ay daara muy taw dale ko ca nja sàmm ba condax, luñ fa mosaan a bay ba dajale ko ba mu ñor, buñ ko jëbalee danaan yëtal leen ku nekk Cheikh Fall.
Ci.
Mbay mi nga xamante ni moom la donga yi di bay, du ndongo donga yi ko bay di ko dunde, te it buñ ko yëtee du ko dunde.
Ci.
Nu mu koy def yet ki fi ne Cheikh Fall.
Tubarkalla.
Te man ci daaraam laa yoroo, yàgg naa ko gis, luñ mos a bay ba indi ko rek da ko yët ki fi ne Cheikh Fall, du ndongo donga yi dunde ko, mais moom du ko dunde.
Xam nga ko bu baax. Tubarkalla.
Noonu la jeexale mbiram yépp ci Baabul Muridiina.
Fonk alxuraan lool ba Yàlla defal ko ci ay may ak i jagle. Mbiram it dëppook alxuraan.
Ndeysaan.
Ndax xoolee bis bi mu fi bàyyi ko ñaata fan la daje? 23 fan.
Ak ñett, waaw.
Alxuraan ñaata at la wàcc? 23 at.
Ci.
Diir bi mu tàmbalee ba fi mu jeexee. Iqra bismi rabbika ba fi Isa jaa nasrullahi 23 at, 23 ans.
Ci.
Sëñ bis fa alxuraan bisum 23 fan la wàcc ab liggéey ci weeru gàmm.
Tubarkalla.
Dajewaat ak talaata, bisum maam Cheikh Ibra talaata la wàcc liggéey, guddik talaata ñu xëy daje ko.
Est-ce que waaw waaw.
Moom it mu àndaat ak guddik talaata nga xam dafa duggaat ci Cheikh Ibra dajewaat ak alxuraan.
Tubarkalla, jërëjëf, macha allah, tubarkalla.
Buñ ko mosaan a indil gone goo xam ne dafa mokkal alxuraan, dalay bëggal, dalay neexal, waxtu wu ne dalay wool dee fi ñëw, te saa su ñëwee rek mu yëkkati dara jox la.
Waaw. Ci.
Boo demee këram am na néeg bu mu tudde daari kaamil, la fa ne ci kaamil ëpp na 1000 kaamil. Kaamil yi mbind loxo rek kenn xamul nu mu toll ci liñ ko daa indil ci ay kaamil yoo xam ne ay nit a ko bind ak loxo.
Ci.
Ba tey jii néeg baa nga fa daari kaamil.
Ndeysaan.
Sëñ Mamour xam na daara ja, daara joo xamante ne da koo defar ba mu njekk di fa fat alxuraan rek ngir fonkam alxuraan ak nit ñoo xam ne da leen jël daanaka yore leen seen lépp ci ñu koy saytu alxuraan.
Bu baax sax kay. Ci. Waaw, tubarkalla, jërëjëf.
Lii la doon dundee: bind alxuraan, bind lu ko, jàng ko ak jàngal ko ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Basirou. Danañ dellusiwaat ndax bëgg naa sax bu ñu ñëwaatee nga leeral ñu digganteem ak Serif Abdourahmane, ndax ñoom ñaar yow am na loo ci xam.
Waaw,
Dafa yàgg ci Tiwaawoon ba ci Touba.
ba ci waaw ba guddi Cheikh Ibrahima.
Waaw, loolu bëgg naa après beneen yow. Waaye sëñ Mor, noo ngi santaat bu baax nag. Yow bis bi mën nga ci wax lu baree baree bari, jëmmi Serif Abdourahmane mën nga ci wax lu baree bari, ndax sëñ Modou nga may fàttali na ma bokk nga ci ñi mujj a waxal.
Waaw, dëgg
Kon nag yow tey moom yow yaa yow la ñuy wër daal, ndax Serif Abdourahmane bëgg gi Cheikh Ibra Fall ak sopp gi ak ni ko Cheikh Ibra ñoree, ndax man moo wax ci làmmiñu boppam, du ma ne la kenn nee na ma de, moo ma ne man direct yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Sidi Ibrahima laa gëm.
la, macha allah, dëgg la, macha allah, waaw, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
Moo ko wax. Kon nag dama bëggoon rek yow nga dikkal ñu ci moom jëmm ju tedd jooju balaa ñuy dellusiwaat ci sunu ñaari jëwriñ yi nga xam ne indi nañ lu am solo.
macha allah, macha allah, macha allah, dëgg la,
Waxoon naa léegi ne sëñ Bass taalibe ga dafa mokk mokk ba nga xam ne mëstoor bëgg a feeñal dara ci kanamu sëñ Modou Aminta. Maa mi ngi koy junj léegi, sëñ Modou Aminta ŋàbb na ko ci loxo, ñu ànd ñoom ñaar ba ci sëñ Saliou di ko yóbbul addiya. Te sëñ Modou Aminta ko seede ci sëñ Saliou, wax sëñ Saliou ne ko su ma doon bopp saxaara Basiiru Faal mi mooy woog yow moo may jiñ.
macha allah, macha allah, dëgg la,
Waaw, da doon sot bu baax a baax. Noonu la sotti la sëñ Cheikh jëmm. Moo tax sëñ Modou Guissé def na lu rëy, ñaari jëmm yi nga xam ne bëgg nañu fàttaliku leen ci bis bi, waxtaane leen. Xam naa lii sax ab tàmbali la, waaye bu ñu àggee ba ci bis ba dana gën a yaatu incha allah, ndax ñoom ñëpp danañ fa teew te kenn ku ne da nga jël temps bu am bu yaatu ñu waxtaane jëmm yu tedd yooyu sëñ Mor.
macha allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw, noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm yow it. Lu baax rek am solo, ku man defar lu baax, ku ko man ne ca, parce que kenn fayul Yàlla rek mooy fay, te Yàlla xol lay fay.
Ci.
Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Amiin.
Li nga yéene lépp liggéeyal ku tedd ki, sunu borom kàntan na la te dooleel la.
Amiin.
Sëñ Bas, maa ngi lay siyaar bu baax te di la jox sa wàccuwaay bu baax. Li ngeen wax dëgg la de, Cheikh Sërif Abdourahmane Fall Tilala ak Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, man mii mën naa ceex lu bare bare. Maam Cheikh Anta, yow sama rakk nga, sama xarit nga, te loolu lu yàgg la. Ngay nit ku baax, ku bëgg lu baax, te fun la fekk saa boo jëlee kàddu lu baax rek ngay wax. Yàlla na Yàlla sàmm xam-xam bi. Sëñ Muudu, jërëjëf. Xer way tey sàkket da cay daru. Dama waxoon ni ca bis boo xamee ni bis yaa ko doon def, daa am baat bu ma la ca waxoon. Gis nga ci yoon wi nga ne ki la jox bis bi moom Cheikh Sërif Abdourahmane Fall Tilala, li mu def moom xam na ko, juuma.
Ci.
Bis bi de danga ko yokk waaye wàññiwoo ko. Bis bi ba nu ko tàmbalee ci Kaolack ak tey 7 at ci ren,
Ci.
bis bu ne nga def innovation yokk ci loo xamee ni lu bees la.
Waaw.
Ki ñuy bëgg a waxtaanee nag mënoo koo wax mukk te tuddoo waajuram ba, soxna Aminatu. Soxna Aminatu, soxna Tilaliya moo ko jur. Soxna Tilaliya bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi en 1902 dellu gànnaar 4 at, bi muy ñëw ci lay indaale maamam. Te bi muy ñëw tuddul Tilaliya de, Nasara laa lu tuddoon. Sëriñ bi indaale na waajuru sëriñ Abdoulaye borom dër bi, indaale waajuru sëriñ Abdoulaye Mbàkke, sëñ Ibra Mbàkke, indaale nag soxna Nasara la mu am 7 at.
Sëñ Ibrahima Mbacke.
Bi ko sëñ bi indee ci réew mi, daa woolu soxna Awa Buso mu ñëw. Mu ne ko soxna Awa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mareemu Kunta Samos ak Tilaliya mii bis ni ki tey xamal ne maay seen baay, tuddee naa ko Tilaliya.
Ci.
Loola nag mu doon lu rëy. Soxna Tilaliya moom Abdin moo ko jur, Abdin Tarvalit ba ci Xasana ko set
Ci.
moo meññ ñii ma lay bëgg a wax.
Moo meññ Chérif Abdourahmane Fall Tilala, maa ngi nuyu njabootam gépp.
Tubarkalla.
Moo meññ Chérif Moustapha mii xalifa soxna Tilala yi Mbàkke tey. Moo meññ Chérif Abdoulaye Fall Prince, nga xam ne ni Chérif Abdourahmane Tilala dadaa wax naan sa Chérif Abdoulaye Fall mooy sama banque.
Te
Te it ku le tey ànd ak say bokk, ma nga ànd ak ay bokkam.
Waaw.
Te kat Chérif Abdourahmane Fall Tilala moom àndoon nag ay bokkam, ndax ñii ñoo ko daroon, te lu mu mës di yëngal mbaa mu di ko def ñii lay waxtaanal, te lu nu am bokk kook moom. Di nuyu it bàjjen Faat Fall, mooy seenub jigéen ak njabootam gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye nag di nuyu sëñ Mamour yaa jee Fall, moom sëriñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès.
Waaw.
Ndax Thiès laa bàyyi ko.
Ahadi.
Di nuyu waale njabootuk sëriñ Saliou Touré gépp, tey ñaan suñu borom yeesal yërmande ci moom.
Ndeysaan.
Waaye kii ñuy bëgg a waxtaane aka mat a waxtaane ci njàngaleem, aka mën a waxtaane ci bëggam lu rafet, aka mën a waxtaane ci bañ lu ñaaw. Jikko yi nga xamee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom waajalee ba noppi, daa def ci moom jikko yu war a yu tax mu gën nit ñi. Jikko yooyu nag sëriñ bi da caa yoroon jikko yoo xamee ni yi jéggi na dayoo. Dafa maa ma sax bi ma nekkee ci daara ji, sëriñ man këram gii ci Nord Foire, man mii la defoon jëwriñ ji. Dafa ma raax ne ma sëriñ, ma ne ko Faal, mënuma su fi ni tàbbee seecee ci kër gi, donte daa wéridi ba mu feeñ ci yéreem, bàyyi leen ko xel, jàpp leen yàllaa ko bind.
Ci
Barki yonent bi, ngir bëggam lu baax. Sëriñ bi doonoon nit koo xamee ni bëggoon sëriñ Modou Guissé lool. Ma man ko seede. Daana ma sëriñ, su ma bëggee lu ma ñor waxtaane ko, mbaa ma bëgg a def lu loo xamee ni jëf la, dina bu ma ko wooyee, bu ma ko waxee ñaar duñ ko dégg, te dana ko matal. Benn anecdote rek laay nettali ba ñaar. Dafa am bis sëñ bi am ab over, toog over ba xaw a am ay jalt-jalt. Sëñ bi am ñu mu waxtaanal, waxtaanut ak ñëpp nag, waaye man bokk naa ci ñam waxal. Man de dama amoon yéene diw ma jox ko oto bii mu defar ko. Ah, jàmbaar la te am nag bëgg de.
Ci
Te bëgg nag mën na lu ne. Maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg gëm ak jëf moo ko may limam lépp.
Waaw.
Te sëñ Modou foofu la taxaw. Te sëriñ bi kat soo ko masaan a jox li nga am ba buuñaa ko, doo ko gën a gore.
Ci
Kenn du man sa boos mu tële bosam. Cheikh Chérif noonu la meloon. Yàlla dogal bi sëñ bi waxee sëñ Modou ba noppi na ko nag loolu laa ci bëgg. Sëñ Modou da ko ne waa baax na fa, ni nga ko bëggee rek la sëñ bi laa koy defee.
Ci
Waaye sëñ bi da ko ne su œuvre bi matee damaa bëgg nga buuñaa ci, mooy saal bii daa am lu ma ci bëgg, damaa bëgg mu am melokaan.
Ci
Sëñ Modou na ko ñaar ñëpp laay defarandoo far. Sëñ Modou jug ak àll ga, waaye wallaahi la lazim def na ko ba def nu kawe njort.
Ci
Booleeg nag di takk addiyaam ba mu sant ko ba mu ñoŋ, mu dikk jox ko sëriñ bi.
Ci
Ci budul benn du ñaar du ñett. Sëriñ bi daana woote ay liggéey. Waaye liggéey ya mu daa woote mu jëm ci si sëriñ Touba. Am na ci ñooñ mu mën na maa seere seeni jëf daana tàbbi ci liggéey boobu, te moom mi bokkoon na ci ñi daa tàbbal seeni jëf. Te sëriñ bi kat bi xidmatin la wax. Touba li abdil muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw bi adiyati.
Ci
Waaw, boo bëggee sëriñ bi ñu ne déetawaay, ñu ne nga yëkkati sa addiya di ko jox ba noppi boolee di ko liggéeyal kàttan gi la yàlla jox. Fii la pas-pas mën a yem de.
Ci
Te lii la sëñ Modou jaar ak Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. Sëriñ bi daa ko woo ay guddi di waxtaan ak moom. Sëñ Modou, na nga góorgóorlu, ndax yow kat damay xool sama bopp ci sa jëm.
Ci
Bis bi ñu sëñ Modou woote, sëñ bi dajaax baat boo xamee ni loola waroon naa fecc ci ñëpp. Lu mu ko ca waxoon, bis bii ngay defal maam Cheikh Ibrahima Fall man nga koy defal.
Ci
Ca Kaolack.
Ci sama kanam.
Ci sa kanam. Loola mooy lan? Mooy sëriñ bi moom bi mu jógee tàggat aw ñoñam, mënoon nanoo dooni naar. Ndax moom fi mu bokk ci askan aw naar naar la.
Waaw.
Waaye ay Baay Faal la leen def.
Waaw.
Ngir lan? Xam ni sëriñ bi moo ma wax ci làmmiñam na ma sëriñ, ma ne ko Faal, mu ne ma bari na ci kok daan na ñëw ñu waxtaan, mu dugguloo ma xalwa ma ngir ma ñaanal ko. Ndax ñaanal yi sama liggéey. Waaye su ma tàbbee ci barab bi ma war a ñaanee, Sidi Ibrahim rek laay woo. Wallaahi la lësim.
Ci
Ndax sac diplomate bi mu yoroon, man xam naa ni nataalu maam Cheikh Ibra Fall bu mag nga fa woon. Fu ma lal fu ne ba war a jàkkaarloog borom bi ngir sàbbal ko, ngir woo ko, su ma ko wooyee ba àggal, maam Cheikh Ibrahima Fall laa naan ko yaa gën a gaaw ñépp.
Yaa gën a gaaw melax. Te soxla si warulaa jaaxal. Lii rek laa ci bëgg. Bu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Waaw, bëgg-bëgg googu nga xamee ne moom la sëriñ bi amoon nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall, da ko wàll am ay ak njabootam. Gannaaw toppum siti moo mën a wàlle.
Waaw.
Asamaak ak baax.
Maa la wax loolu.
Te nit ñi nanu bàyyi xel ci ni Yàlla mooy borom jaam ñi nag. Te gannaaw moo mën a may mbonaat mu lekk ba suur. Xool ak njabootam ñu suur. Astamaak waaye Yàlla nag.
Dëgg la de.
Te nag ku mel ni sëñ Moodu mi, lu man di xew boo ko ne jàkkar xam ne moom ku baax ngi.
Waaw.
Nit ñi nag, Yàlla moom bu dogalee, bu leen neexee ni Yàlla dogalul. Loolu lu ci waay man Dara, kenn mënu ca dara.
dara.
Waaye la sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa rek, doxal te bul geesu.
Waaw.
Kuy dox di geesu léegi sam kem robb la.
Waaw.
Loolu laa lay ñaanal. Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala sa waaji. Sunu waaji. Daa am nu mu daa doxee.
Ci.
Dadaa naan man de sama yëf ay wax bokku ci. Man li ma dëgg ma rek laa dëgg man. Ndax bi ma dëgg ma le sëriñ bi lu ne laa dégg. Ba dem ci sëriñ Saaliw. Sëriñ bi na ko Chérif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi lay siyaare. Sëñ bi ne ko Mbàkke, ni nga ma siyaare jomb na ma. Ndax yaay sama lépp. Mu ne ko waaw, maa ngi lay siyaare ngir Rasulullahi mii samaam. Sëriñ bi lu mu ko ci tegal, Mbàkke day man damaa juddu ci saa ndey ak saa baay dégg ñu ma koy wax. Ab sërif nga. Waaye Mbàkke bi nga koy xelaa ko gëm.
Cey.
Sëriñ bi netti na lii ma toog. Dem ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Mu ne ko sërif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa yaa ngi wax ne Sëriñ Tuubaa sa maam? Mu ne ko Mbàkke du ma koy wax de. Mu ne ko dee ko wax. Ndax Sëriñ Tuubaa ko wax, ndax boo ko bu la ko waxee nga ne waa kaw dana xam ne ci ñun nga.
Cey. Waaye déggal loolu.
Bu la waxatee doom day wax ne sërif Sëriñ Tuubaa nga. Lettre bii ma indaale. Sëriñ Maxtaar Silla.
Men waaw.
Men moom soxna Mareemu Kunta. Moom Seexul Xaddim moo ko bind soxna Aminatu.
Xam naa ko bu baax, daanaa ko seeti.
Da ngay wëlleere doom ja sax sëñ Fallou Sylla maa ngi koy siyaare di xalifaam. Ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko.
Waaw.
Waaye déglu la mu ko wax ca lettre ba. Soxna Aminatu, maa ngi lay siyaare. Waaye maa ngi lay ñaanal Yàlla, maa ngi siyaare njaboot gépp. Te di la wax ni yéen day da ngeen a bokk ci ñi nga xamee ni sëñ Touba moo wax ni moo bokk ak yéen.
Cey.
Kon jàppal ni mboolem lu nit di am fii ci Touba, jàppal ni kenn ëppalewu leen fi cër ci njabootu sëñ Touba gi, rawatina nag ëtt bii nga xamee ni moom laa yilif.
Cey.
Maa ngi lay bàyyiloo loolu xel. Na nga xam ni cër bi Sëriñ Touba daa defal ñépp moom ngeen am. Kon ñëw leen jël si seen cër bii ngeen fi am.
Cey.
Te loola nag lu ma mën a am looloo ma ko gën a. Waaw. Son sëñ Maxtaar mi sëñ soxna Mareemu Kunta jur, ku mu wax lii loolooy doyati. En 1964. Kat waaw, bii 84 la. En 1964 bind na ko lettre bu mel noonu. Ngir lan? Soxna Tilaliye mi nga xamee ni sëñ Tuubaa ko jëlee gànnaar, indi ko mu newoon fii ci ñaari tali. Bi Yàlla dogalee dogal ba agsi ci moom, ñu yóbbu ko ci armeel yi ci Yoof. Ngir Waa fa lañ ko denc ngir waa Sénégal mën a barkeelu ci denc gii ni ko fi denc.
Fa lañ ko denc.
Mag ñu bari daan ko fa siyaare. Mag ñu bari ku demee ni sëñ Cheikh Mbacke daana ñëw ci kër gii ci Grand Dakar di ko fi seetsi. Sëriñ Bachirou Mbacke moom Cheikhul Khadim daana dikk ci barab bii ci ñaari tali ci kër gi di ko fi seetsi. Loola it mu doon ay jaar-jaar yoo xamee ni te njaboot gii mu bàyyi ñi ngi fi. Chérif Moustapha Fall Tilala mii xalifa soxna Tilal yi ma nga ca kër ga. Rakkam Chérif Abdallahi Fall prince ma nga fa. Seenub jigéen soxna Fat Bàjjen mi ngi fi. Kon njaboot gépp daal mboolem ko bokk ci Tilala, na ngeen seere ne noo ngi siyaare ñëpp. Waaye di wax sëñ Moodu ne ko gàcce ngaalaamaa yow.
Tubarkalla.
Gàcce ngaalaamaa sëñ Moodu. Yow sëñ bi jëppiwu la. Yow sëñ bi jëppiwu la. Ndax bi mu fi nekkee yaa ngi tënku woon ci li mu bëggoon. Te ci loolu rek laa la ma sa xam. Te kat bi nga doonee ndaw di ñëw ci daara ji nag fi nga ma fekk. Maag yow ñu ànd ànd bu rafet, maanaam la jaaral nii, maytul lii, doxeel nii, ba tey jii musuma laa fekk ci lu ma lay tere. Kon mën naa seere ci yow. Waaye nag seere soo xamee nag Yàlla mii boole maag ñaari malayka lay jël seere ci moom. Fu jëf war nag ay wax amu fa jëriñ.
Jàmbaar dëgg la de.
Waaye liggéey bi nga xamee ni moom la ñu ànd. Ngay jël sa alal. Woote si sees. Fay ay millions. Woo doomu aadama yi ñu ñëw nga berndeel leen. Nga woo Jibril Fall. Mu bàyyi yitte ñëw, woo sëñ Maamu Ndaw mu bàyyi ko Touba.
Woo sëñ Boussra Samb.
Woo sëñ Boussra Samb.
Woo sëñ Moustapha Seck.
Woo sëñ Moustapha.
Woo ay kilifa yu bari nu ñëw waxtaanee kan jëmmi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala.
Maam Cheikh
Yow ñëpp dañ laa war a njukkal.
Moom bëgg gi Cheikh Ibra Fall rek doy na sëkk, ndax lu Cheikh Ibra sóob mu dëbbule ko, loolu am naa ci seede.
Dëgg la, barki Serigne Touba. Waaw, loola.
Te du sax waxuma la sëñ Cheikh jëmmu, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh jëmmu nag laa la wax de, ba ci sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda.
Dëgg la. Xoolal ma lii rek.
Loolu defe naa ne am na ñu bari ñu ne ci wetu sëñ bi wala ñoo xamante ne bii ñoom la sëñ bi dox loolu bari ci ay yitte, ñoom mën nañoo seede loolu.
Dëgg la. Waaw
Amul lu sëñ bi sóob te du ko dëbbule. Maa murid yi nee nañ ko man moom man ca man la tàmbalee, nee naa ko Cheikh Ibra tax kenn xamul nu mu lay def.
waaw, léegi. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax moom da koo sopp, da koo bëgg lool, te taalibe gi dafa mokk. Am na image bu may faral di gis sax Serif Abdourahmane di wàcc ci aéroport bi mu gàttandu ko, waaye boo gisee ni mu dóor a ñaari bëti woom yi ci suuf rek nga xam ne kii lañ ko jàngal mokkal na ko.
Dëgg la. Waaw waaw waaw, te loolu ca Belgique la. Waaw, dëgg la.
Ci koo xamante ne gis nga xoolal mi ngi noonu, ak sëñ daam woon nañu ko, xoolal image bi fi mu toll nii, xool xool ko, xool ko, yaa ngi koy gis.
Waaw waaw waaw, te lii Europe la, Belgique.
Yéen sëñ Modou, gis nga lii Europe la, te lii tubaab yi xamuñu ko de.
Déedéet, xamuñu ko.
Waaw, tubaab yi xamuñu ko, waaye yaa ngi gis.
Waaw, mooy wane ni kon sëriñ bi moom li mu ko jàngal mokkal na.
Waaw, xam nga lii beneen mbir la.
Waaw
Waaw, léegi nag su ko defee nag lii nag moo lay xamal ne moom daal xam naa ne dégg na Cheikh Ibra daal.
waaw waaw, dëgg la. Gis nga sëñ Mamour, sëñ Mamour noo ngi lay sant na it bu baax, ndax liggéey bi nga xamee ni xam nga sëñ bi li mu ko waxoon moom mooy li wér.
Waaw waaw waaw.
Xam nga boo nekkee kilifa mu yar la ba nga ni nër, mu yee la ba nga ni jar, dootoo neex a nax.
Waaw. Ci waaw, dëgg la de.
Sëñ Bas, yaa ngi may teewlu. Dama ni soo nekkee kilifa mu yar la ba nga ni nër, mu yee la ba nga ni jar, dootoo neex a nax.
Waaw. Est-ce que xam nga ne lii sëñ bi lii xoolaatal ma image sëñ Mor Tour,
Te loola waaw waaw, ndeysaan.
xam nga lii sëñ njàngat, lii njàngat mu yaatu la.
Macha allah. Waa lii déedéet, macha allah.
Xoola xoola lii tubaab bi xamuñu ko, feneen la ñuy taxaw di la xool na ngàmb rek.
Waaw, jaaxle ci lii, ci lii Europe la, Belgique.
Waaw waaw.
Waaw, léegi nag su Yàlla dogalee nag moom mu jaar ci loxol sëriñ bi, sëriñ bi di ko tàggat, waaye nag mu nangu nu tàggat ko.
Ndeysaan.
Waaye nag maa ngi ci jaar ci nuyoo bi ma koy nuyu ak di ko sant, di nuyu magam ju baax ja, soxna Kiné Gise, di ñaan sunu borom yeesal yërmande ci moom.
Ci ndeysaan,
Magam la woon joo xamee ni salon la yoroon Kaolack.
ku baax. Waaw.
Sëriñ bi seexal jëmm ju ñuy wax Seex Fallou Ndiaye ca Kaolack, teg jox ñu ndigal nañu dem leen jàppale ji ko ca Kaolack.
Ndeysaan.
Ñu dem Kaolack takk suñu ndigg di ko jàppale. Soxna Kiné saa bu daayira amee maay fëgg samay daal dem salon na ko junni ngay joxe tey, doo joxe 500, ndax gone yi ñoo joxe ñaata junni ngay joxe.
Ndeysaan.
Mu jox ma junni, ma dem dugg ci murid yi, ñu jox ma addiya, ci la ñuy fay rajo yi, ci la ñuy defar ko café Touba, ci la ñuy defar loola. Nag su Yàlla dogalee ñu ànd moom di liggéey liggéey Sëñ Tuubaa ba mu dëddunu, jaaru na nu sant ko, ñaanal ko Yàlla sunu borom taw.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mor Thioune, danañ dellusiwaat incha allah. Jërëjëf, danañ dellusiwaat ñu wax ñu bis bi naka lañ koy waajale. Sëñ Mame Cheikh Anta, dama bëggoon rek nga tënkal ñu ci nag jàmbar ji Cheikh Moustapha moom sëñ El Hadji Bara, ku fonk bis bi, ndax moom nag moom lu baax rek lay wër, lu baax rek ko ñor, ku ko xam xam ko xam ku bëgg maamam sëñ Touba Cheikhul Khadim, waaye di jàmbaar nag, di ñayu xare ba pare nag so farak noonu nag.
Waaw, mat na ko. Wallaay ndeysaan, wallaay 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 wallaay. Ah, moom Baye Fall la, Baye Fall la, Baye Fall la.
Waaw, man xam na, ma xam ci dara, xam naa ci dara de. Waaw.
Sëñ Mamoun, baax am na solo, waaye bàyyi ku baax ku gën, ndax doo bàyyee ku baax fa nga yemoon ci mbaax day yokku.
Ci
Sëñ Moustapha nag lu Alaaji Baara tàmbali woon yokku na ko. Aliya sëñ Falloo ko sanc gannaaw Serigne Touba. Alaaji Baara fa def jumaa, moo ko lotissé, moo fa saxoon. Waaye tey nee jumaa ja toll, sëñ Moustapha toj na jumaa ja yokk ko.
Ci
Ziar imam ba sëñ Ahmadou Rafaay.
Ci jàmbaar.
Li ëpp solo ci àddina mooy sëñ Moustapha dafa woyof, dafa baax, dafa murite.
Waaw.
Sëñ Moustapha li gën ci doomu aadama mooy xolam dafa sell, dafa yéene ñëpp jàmm. Man nag moom mënumaa wax ci moom ndax suñu waajur la, ndax bi sama waajur nelawee Daaru Salaam gépp nga fa woon, waaye suñu borom dogal na moo ko jullee, sama waajur bu jigéen.
Ah waaw, xam naa bu baax. Ah. Ci
Maag doomam Cheikh Mamadou Mourtada mën naa ne ànd nañ 20 ans wala mu ëpp.
waaw, sëñ Mourtala,
Kër sëñ Moustapha laa njëkk a fanaane àll ci Touba, ëpp na 20 ans.
sëñ Mourtala moom yaa bintu, moom yaa bintu Fall.
Moom soxna Bintu Fall, waaw, ëpp na 20 ans laa la wax. Kër sëñ Moustapha laa njëkk a fanaane àll ci Touba, ci néeg Cheikh Mourtada maag moom.
Waaw.
Kon sëñ Moustapha man ni ma ko xamee nii ko nit ñi xamee léegi, nii la musa mel, nii la musa mel.
Ci
Këram daara la musa doon, ba pare gëm sëñ Touba nag, murite.
waaw.
Maanaam soo bëggee gis sëriñ bu murite pire mooy sëñ Moustapha Alaaji Baara. Waaw, ki joxe dépasse bi añ siwul, loolu ay waxam la. Nee na ku dëkk Touba ku di murit sëñ Touba la jox dépasse te añ siwul. Ku siis da ngaa gore di.
Waaw. Ci
Murit sëñ Touba yi ku leen seexlu da ngaa gore di. Sëñ Moustapha moo xam valeur taalibe yi sëñ Touba yi.
waaw.
Doo demee doo xam kii mooy doomam, doo xam kii mooy doomi taalibeem, te loolu moo am solo sëñ bi. Gis nga doomu aadama yii, képp koo ci xeeb ba mu xam ni xeeb nga ko mu teg la fenn, Yàlla mayu kenn. Koo xeeb mu yeb la ak ku mën a doon.
Koo bëgg nag mu jox la cër, jox ko cër.
Sëñ Abdoulaye daan wax ni nga bëgg ku la ko def, ko def ngeen jubóo.
Kon nag sëñ Kon nag li ñuy tëje mooy Alaaji Baara, sëñ Moustapha mi ngi jox ndigal mboolem kuy taalibeem ci dëkk bi.
Waaye bëgg ku la def neen te nangoo def kenn neen. Tubarkalla, ñi ngi waajal bis bi daal.
Ñu ngi waajal bis bi. Xaadim Gueye mooy jëwriñ ji fii Mermoz. Xaadim Gueye nag Alaaji Baara moo ne ko woon doomi xol ak doomi deretaan.
Jàmbaar la. Waaw, jàmbaar la.
Yow sama wala dul xal nga. Cheikh Bambam Alaaji Baara moomu.
Waaw.
Ku baax, ku woyof, ku bëgg lu baax.
Walaay ndeysaan.
Day nettali lu am solo wala Serigne Galas wala ñoom ñu bari fekke nañ ko ci njaboot gi. Wax nañ ne Alaaji daa xëy rek woo ko téléphone ne ko Xaadim daal na nga xam ni bis bu Yàlla sàkk da ngay yokk, ñaanal naa la ko ba Yàlla nangu na ko. Kenn mënu ci yow dara. Ridal la soxta ba wax doo nag mi ngi noonu. Kon moom ni mel ku gore la nag.
Cheikh Bamba nag mooy sama kilifa moom.
Waaw, Cheikh Bamba moom mooy sëtub sëñ Mooy sëtub sëñ
Cheikh Bamba Alaaji Baara, waaw. Waaw, moom mooy sama kilifa, Baye Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Cheikh Bamba fi ne moo di jaamam. Waaye xam nga ab Baye Fall.
Waaw, fi ne nii moom
fi ne moo di jaamam, waaye am nga Baye Fall ñi mu toog.
Mooy sang bi, maay jaam bi.
Waaw, ab Baye Fall ñi mu toog ni ko Ñi mu toog ni ko yaay sama jaam, mooy sab sang.
Cheikh Bamba, waaw.
Ndax mooy doomi nijaayam. Waaye nag ñoom dañuy wëlbati lépp, wax na dëgg nag.
Wallaay.
Kon nag ñu ngi ñaanal bu baax njabootu Alaaji Baara gépp.
Tubaarkalla,
Serigne Cheikhouna, Serigne Cheikh Ndine mi jëwriñ sëñ Moustapha, Serigne Galas Amina, Serigne Abdoul Fatah, ñoom ñëpp rek.
Tubaarkalla.
Abdoul Fatah, ñoom ñëpp. Ñu ngi waajal bis bi incha allah. Sëñ Moustapha jox na ndigal Xaadim Gueye. Xaadim moo ma woo.
Waaw.
Yaakaar naa sëñ Modou mii, yaakaar naa Xaadim moo ma woo ni ma xam nga sëñ Modou gisee. Kon ci ndigal rek laa tax Isni fal isni sartun fi xabuli sha'ni.
Tubaarkalla, waaw. Waaw.
Loolu ñu fi wax.
Tubaarkalla.
Nuyu sama yaay ji nga wax léegi. Kooku nag moom su la sëñ Modou Moustapha rawee, Cheikh Ibra raw la. Doo gisee soxna Jee. Lu ñu la jàngaloon sëñ Modou Moussa ak Cheikh Ibra mën naa firi ko ci moom.
Cey soxna Jee mu Cheikh Modou Moussa ca Thiès.
Ku baaxee noonu. Sëñ Jili borom jazaaka.
Baax ndeysaan.
Sëñ Jili baax lool. Borom ñaari maam yi ngërëm.
Waaw.
Jazaaka yaa xilu ak Cheikh Ibra mi raw ñëpp.
Waaw.
Nga xam ni képp koo xamee ne rek royoo Cheikh Ibra génn ci yoon bi.
Borom ñaari maam yi taxoo woon.
Waaw, borom ñaari maam yi taxoo woon.
Waaw.
Xam nga Cheikh Ibrahima Sarr jazaaka nag daa bokk ci kuréel gu ki fi nekk xalifaam nii rek. Maam Cheikh Anta lañ ko tuddee.
Waaw.
Sëñ Bass yor yëfi boppam. Maam Serigne Sarr yor yëfi boppam.
Tegal loolu.
Sëñ Jili moomu nag am nga neeli boppam ci jikko ju rafet.
Tey.
Koy nuyu sama jigéen soxna maam Say Sarr. Ziyaare waat soxna Jee nag. Ndax soxna Jee moom dafa ma bëgg ba ñëpp xam ni soxna Jee daa bëgg lu baax. Nit ku baax a baax a ngoog sëñ maam. Doy na sëkk. Dama daan wax ne ma sëñ Hamidun dama daan jaawale maag soxna Njóoba Fall. Nee na soxna Njóoba mi sëñ Hamidun yoroon.
Waaw.
Waajuru sëriñ nee na soxna Njóoba. Nee na du musaana ñëw Daaru Salaam, nee na day wax soxna Njóoba naan ko njëkk la dugg. Nee na du ma duggee rek, nee na sëñ am tàmbali tàpp ni soxna Njóobaa ñëw.
Tubarkalla.
Nee na du ko defee soxna Njóoba dugg si di ree mu ni xawlal lii rek Baye Fall yi daal yéem nañ ma.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Sawal daa mel ni ñaari jëmm la def genn.
Jërëjëf.
Bëgg gi ak taxoo gi jéggi woon na dayoo. Yàlla yokku yërmandey soxna Njóoba.
Jërëjëf.
Yàlla bàyyi fi soxna Jee, uuf na njaboot gépp nag.
Jërëjëf.
Nit ku baax nga.
Jërëjëf maam Cheikh Anta. Jërëjëf, di siyaar baax njaboot Cheikh Ibra Sarr Njaañ gépp nag. Am Cheikh Ibra yoroon na doomam, joxoon na doomam maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Khady Sarr la tudd. Cheikh Ibra sax am na ca ku jigéen, soxna Jaara bu solo ko tudde, ñoo ko daan wooye yaay picc. Waaw ndeysaan. Jërëjëf. Moo ko doomu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, waaw. Sëñ Abdou Ndakaar ko yoroon ca Daaru Xafoor. Sëñ Bas, waaw, xam naa loo ñuy indi tënkal nag ci waa kër sëñ Bas alxuraan ni ñuy waajale bis bi ñu door a kii tàggatoo, waaw.
Waaw, bis bi de moom sëñ Gonda moom ni ma koy waajalee te sant ko taalibe bi yëpp ñi féete ci sow, mooy ñu waajee ko comme nañ dawal waajale bisu sëñ Bassirou Fall alxuraan bi ci Tiwaawan. Ndax sëñ Abdourahmane dafa yàgg ak sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Waaw, mu ngoog.
Te yàgg googu Yàlla boole leen ci Cheikh Ibra. Ngir bëggam Cheikh Ibrahima Fall moo ko booleeg sëñ Bass. Te sëñ Bass ku bëgg Cheikh Ibra da lay bëgg. Sëñ bi bëggoon ko lool, jàpp ko xolam. Sëñ Bass ñëw na Ndakaaru ay yoon yoo xamante ne fu mu mës a ñëw sëñ Abdourahmane dana ñëw ci moom.
Ndeysaan.
Bari na nit ñu xamanteel ci Ndakaaru gi ak bay jëflanteeg ñoom ci nit àddina, seen relation ci sëñ Abdourahmane moom la tàmbalee.
Est-ce que ci
Sëñ Abdourahmane yi fekk ko Touba, fekk ko ay yoon yoon yu baree baree bare.
Waaw.
Di ko amoon bëgg sëñ bi ak yéene. Bis bi ñu daan def ci Tiwaawan, muy bisum ngërëm loolu li nga xamante ni ci la sëñ Touba gërëmee Cheikh Ibra, te sëñ Bassirou Fall alxuraan daa ko màggal. Su mosaana ñëw sëñ Abdourahmane day ànd ak mbooloom ñëw ci bis ba.
Ndeysaan.
Sëñ Bass doyloo ko woon lool ak kàddoom. Ba bu ñëwee ci sori ma ne ba sëñ bi dalaa dox nañ ko jox kàddu. Mu wax fa kàddu Pastef ak pas-pas ak yéene.
Fekk naa
Ba niñ toxalee bis bi di indi ko Touba. At mu jot mook sëriñ bi ñoo koy ànd taxawee. Te bu jubsee waajtaay yi mook sëriñ bi ñoo ko daa ànd. Ci lépp loo xamante ni dañ koy soxla ci ay jumtuwaay yu bàyyi ko ci Ndakaaru li ko wër, daana ci jàppale sëriñ bi.
Tubarkalla.
Ñu àndoon ànd bu rafet, ànd pas-pas ak yéene. Kon ku bokk ci njabootu sëñ Abdourahmane, njabootu sëñ Bass Fall alxuraan la. Njabootu sëñ Bass Fall alxuraan, njabootu sëñ Abdourahmane la.
Tubarkalla.
Sëñ Gonda bu ko fekkoon, bu fekkoon te ni ñibbisi na, incha allah mooy teewal boppam ci bis ba. Te xam naa bu ñëwut it dana yebal njaboot gi fi ne ñu teew ci ànd koog moom.
Tubarkalla.
Ndax bis boobu suñ bis la.
Waaw.
Bis boobu suñ bis la, bisu njabootu sëñ Abdourahmane, njabootu sëñ Bass Fall alxuraan ñoo ko moom. Xanaa ñaanal sëñ Mourou Boussa, sëñ Mourou Gise mi Yàlla kartanal ko.
Ko ba li mu liggéeyal sëriñ bi suñ borom defal ko ñu ndam. Ndax sëñ Tuubaa nee na ku bëgg ci li sëñ Bamba yor da ngay def nii ma def man Ibra Fall. Li sëñ Bamba yor ku ci bëgg da ngay def nii ma def.
Waaw, loolu la waxoon.
Nee na man maay royukaay yi, ku ma jéggi wees digi ko ak yul maa ngi fi. Sëñ Mourou Bousso, sëñ Mourou sax xam nga yoon wi moom. Ndax Cheikh Ibra mooy yoon wi.
Dog na ko.
Képp ku bëgg a jariñu rek da ngay bëgg Cheikh Ibra, da ngay jublu Cheikh Ibra.
ndeysaan Tubaarkàlla.
Ndax li sëñ Tuubaa yor lépp ku ci bëgg a jariñu da ngay jaar ci Cheikh Ibra.
Jërëjëf sëñ Bassirou.
Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa jëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaayee xor-xoral ñi lay taqal ñi lay setal yàqal ngir mi doxee.
Tubaarkàlla.
Kon ku jariñu Cheikh Fall la.
Jërëjëf, danañ dellusiwaat. Xam naa bis ba moom incha allah fas yéene nañ faa yaatal bu baax. Maam Cheikh Anta Samb ak sëñ Bassirou Diop yaatal ci sëñ Alaaji Baara ak sëñ Bassirou Alxuraan. Sëñ Modou Guissé, yow nag xam naa la ñuy dalal su ko defee nag nga wax nu naka ngay waajale bis bi rek, su ko defee ñu door a tàggatoo. Waaw. Daa mel ne li ñu des ci waxtu sax bariwul, waaye yow moom yaay borom bis bi. Waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Waaye kennal nañu Serigne Touba bu baax tey jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di ñaanal Serigne Muntaxa al Basir Yàlla yàggal ko te wéral ko.
Amiin.
Noonu la ñu koy ñaanalee jëwriñam ji, jàmbaaram ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda. Di ñaan Yàlla mu feeñal kéemaan ci dundam gi. Ndax moom jàmbaar la joo xam ne dama naan yéex a jot ci yëf yi rek la ñuy wax, waaye jàmbaar la joo xam ne fi mu fekk liggéey bi ak fi mu ko yóbbu. Waaye di ñaanal ak di sàkku si ñëpp ñu ñaanaleel ma sama jàmbaar jooju nga xam ne lu ma mos ci Cheikh Ibra Fall moo ma ci boole, muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam te ni ne nu ma mel tey mooma ci liggéey bu gaaw it nga xam ne loxoom bu génnoon si man vide lay doon, dara du ci des. Nga xam te ne sant naa ko bu baax moom Fall Ndiaga. Di ñaanal njabootam gépp ñi mu fi bàyyi, waaye di ñaanal njaboot soxna Tilala di si jiital sëñ Moustapha. Ñoo ngi siyaare waa jataay bi, di nuyu jëwriñ sëñ Mor Thioune, di la siyaare sëñ Mamour, di nuyu sëñ Cheikh Anta Samb, di nuyu sëñ Bassirou Diop, waaye di nuyu sëñ Mbacke Touré mi nga xamante ni ne moom doon yëkkat léegi wax yi Cheikh Ibra Fall. Di ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba kàddu yi ñu fi yëkkati mu bañ a doon kàddu yi ñuy jëppee, ndax wax dafa xaw sew. Te liñ jubloo def mooy sant, te kuy sant dafa am foo war a jaar. Jaaruwaay bi nag mooy Cheikh Ibra Fall. Ndax jàpp nañ ne booy sant sëñ Tuubaa sax, sant Cheikh Ibra moo gën a gaaw ci sëñ Tuubaa gaaw see jot. Ndax liggéeyal sëñ Tuubaa bu gaaw bi mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Na mees googu lañ si am. Bis bi nag sëñ Mamour day bis boo xam te ne ren mooy juróom-ñaareelu at ñu koy def. Ci biñ koy def it sunu jàmbaar jooju mu ngi foon muy Cheikh Abdourahmane. Yoon wi ñu jaar di ko def nii, yoon wi lañ ko doon jaar di ko def bi mu fi nekk. Def nañ ko ñaari at sa Kaolack, mu yebal ñaari doomam. Ñetteelu at ba moom moo ñëwal boppam. Jël fa kàddu ne su ëllëgee du ma yebal kenn, xanaa ma ànd ak ñoom ñëw. Kon moom yëf yi ñoroon na ko. Li tax mu ñor ko nag mooy xam ne moom Cheikh Ibra Fall rek la am. Dafa maa laaj bis ca Paris ne ma lu tax nga bëgg ngay sant Cheikh Ibra, lu tax nga tuddee ko sant Cheikh Ibra? Ma ne ko bi njëkk mooy danga maa jàngal ne Cheikh Ibra Fall rek moo mën a visé. Yow yaa ma waxit ne ku visé Cheikh Ibra Fall yow lay njëkk a jëm soog a jëm Cheikh Ibra. Loolu laa natt moo tax ma jëm direct Cheikh Ibra sant ko. Ndax su ma ko santee rek balaa mu maa jox yow lay jox nga jox ma. Ndax àdduna bi yëpp xam nañ ne man Cheikh Abdourahmane laa yaakaar.
Waaw.
Te maa ngi ñaan pas-pas googu ma fas si moom Yàlla ma ko fecc. Ndax as gor laa, ab jullit laa, ab taalibe laa xaqan boo xamante ne xam naa moom li ma defal. Kon bis bi moom bisam la. Moo tax lii jëruñ sëñ moo wax, moom moo ko waxoon ci vidéo ne lii sëñ moo di defal Cheikh Ibra Fall man la koy defal. Ndax man kuy santal Cheikh Ibra man ngay sant. Loolu yaakaar naa vidéo la, ñëpp am nañ ko. Kon nag loolu lañ ci jubloo def. Sant nag bi si njëkk mooy balaa ngaa sant da ngay sant Yàlla. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci may gi ñu may ñuy fekkee at yëpp. At yi ca topp nag ca moom it mu waxoon ñu ne bis bi dana dem ba romb fii Kaolack. Ba mu ko waxee nag ñu jàpp ko Kaolack. Jàpp ko le 14 mars. Mu waxaat micro ne moom dana ci ñëw. Yàlla dogal dogal bi ci la 4 mars fukki fan. Yàlla dogal bi loolu amee ñu indi ko sowu fii. Daal di ko fi def 2021 ak 2022 ren di septième édition bi. Ñu koy waajal nag di ci rendre hommage ren Serigne Alaaji Baara ak Serigne Bassirou Fall alxuraan. Ndax daaw sëñ Cheikh Jëmb lañ ci rendre hommage, ndax li ko sabab yow xam nga ko. Ndax ànd nañ ba ci sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw, moo joxe ndigal li.
Mu joxe ndigal bi ñu génnee téléphone ba mu joxe woon ndigal mu sànku. Ndekete moom bis ba war ko fee fekk. Biñ delloo maag sëñ Mamour mii njaarim, fekk muy sëñ am di joxe ndigalu mbaar ma, mu joxaat ñu ndigal ci bis bi, waaye lam ca teg mooy la ma waxoon laay moom laay waxaat. Te ba kee di wax Ma nga Mbàkke, moom sëñ Amdi ma nga Njaareem.
Waaw.
Kon continuité bi Seera Fall Waaw, te ñoom ñaar bi ñuy wax kenn amul benn connexion, waaye nag jagam wifi moo man lenn li ci nasaraan boo xam ne buy saw day taxaw.
kee mooy kii.
Sàkkantuma ak ay nitu Yàlla. Cheikh Ibra moo ëpp loolu. Waaw, Cheikh Ibra day wane boppam ne moom mooy ki fi toog, ki fi toog rek di moom.
Waaw.
Kon nag ren ñu ci rendre hommage sëñ Alaaji Baara. Am nañ ba ci xalifaam sëñ Moustapha waxtaan seeg mun ci ànd ceeg sëñ Galas Amina, nga xam te ne moom jàmbaar la lool ci liggéey bi, di ñu si taxaw ba mu jox ñu ci ndigal. Ñu waaj ko ak njabootu sëñ Alaaji Baara gépp. Ñoom ñëpp dañ ñuy woo saa su ne di xool fu liggéey bi toll.
Tubaarkalla.
Waaye sëñ Bassirou Fall alxuraan it dem nañ ba ci sëñ Gunda waxtaan seeg moom. Daf nañu matutoon sax ngeen di ñëw, ndax ñaari njaboot yi genn lañu.
Tubaarkalla.
Ndax sëñ Bassirou lii sëñ Bass Diop mii léegi di wax, am na ci loo xam ne fekkee naa ko, ndax keroog bi Lamine Faye mii di inauguré këram, sëñ Muntaxa fanaan fa. Ñu xëy suba sëñ Bassirou Fall alxuraan war faa ñëw. Keroog bi sëñ bi di jëli sëñ Bassirou Alxuraan, bokkoon naa ci gone yi toogoon ci oto sëñ bi. Loolu fekkee naa ko.
Tubaarkalla.
Fekkee naa it fu ko sëñ Bassirou Alxuraan di waxee na ko ndaw ñi xamuñ sa cër, ñun mag ñi ñoo xam cër, ñoo xam sa cër ci Seera Fall.
Tubaarkalla.
Loolu it fekkee naa ko.
Waaw.
Ci yooyu laa sukkandiku ba xam diggante ñaar ñooñu, xam ni meloon. Ma ne naa ko ci rendre hommage.
Damaa yaakaar ne kon sëñ Modou, xam naa boo saaganul bis ba de moom, damaa yaakaar ne xam naa faaw mu yaatu, faaw nga yaatal bu baax a baax.
Waaw, moom kay.
Waaw, moom de waaw, du sëñ Modou tàggatoo fi ne.
Waaw, ndax xam naa ne bi ci des nag mooy sëñ Mamour, bis bi dafa nekk journée religieuse et sociale.
Waaw.
Ndax am na social bu yaatu bu ci am.
Mu koy mel na ne garab yeeg yëpp ñu ngi koy waajal.
Waaw, consultation gratuite yeeg, waaw, wàllu ophtalmologie ak échographie gratuite.
ak weer yeeg yooyu waaw,
Tàkkusaan gi Njóogu affaire dana fa jàng. Guddi gi nag programme moom la fa nekkoon moo fay nekk, du changé.
Tubaarkàlla, ma ngoog.
Waaw, bu ko defee yéen sëñ Mamour rek, sëñ Gànna ak sëñ Xaadim Gueye ak ñu ni mel. Waaye di sant bu baax sëñ Xaadim Gueye mu sëñ Alaaji Baara.
Waaw.
Di ko sant bu baax ci taxawaayam.
Ndeysaan.
Waaye noonu laay sante bu baax sëñ Basirou Fall Cokke mu sëñ Cheikh Cokke.
Ndeysaan, waaw.
Moom it ndeysaan léegi rek mu ngi woote.
Mu ngi woote, waaw, Moom mooy sëñ Gunda rek.
di nemmeeku jotaay bi. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di sant waa Kaolack nga xam te ne fa la mbis ma tàmbalee, waaye di sant it waa Parcelles. Di si jiital sëñ Jili Fall mu sëriñ Abdourahmane.
Tubaarkàlla.
Moom sama sëriñ la, waaye yañ fay def si wàllu yenn sax moo koy def ci loxoom.
Tubaarkàlla.
Kon moom maa ngi koy sant bu baax, di nuyu waa Parcelles gépp, te ñaan Yàlla bis bi ñu àgg ci.
Waaw.
Te lépp luñ si mën a def, Yàlla na ko Cheikh Fall gis.
Jërëjëf.
Su ko gisee Yàlla na ko nangu.
Tubaarkàlla.
Sant nañ Yàlla baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Guissé. Di fàttali rek le 2 décembre incha allah fii ci mairie Parcelles, foofu lañ koy defee, bisu santati maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñ sëriñ Modou Guissé ànd koog nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, di siyaar sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin mi ngi teewlu jotaay bi, di jëwriñ daayira Jazbul Murid. Moom boo ko tuddee rek yóbbaale na mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ñu ngi koy waajal bu baax. Général Omar Seck itam ñu ngi koy xaar, di xaar mboolem mbokki taalibe yëpp. Di santaat bu baax sëñ Mor Thioune, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Maam Cheikh Anta Samb di la santaat bu baax, daa mel ne liñ dox nañ ci waxtu wi lu baree bari sax. Waaw, waaye sëñ Bassirou Diop di la jaajëfal bu baax tam, moom Touba la jógee ñëwoon ci waxtaan wi, ndax sëñ bee ko yabal, njaboot sëñ Bass alxuraan. Di leen santaat bu baax te di leen jaajëfal bu baax, di ziar itam nu ñu koy waxee te sax Serif moom xam naa tey daa mel ne day dallu rek, waaye nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Sow moom itam ak sëñ Dame Thioune, di ziar sëñ Mbacke Touré moom itam ci waxtaan wu am solo wi. Kon bis baa ngi noonu, samedi le 2 décembre incha allah 2023, bisu santati maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu fas yéene ko ànd ak jëwriñ sëñ Modou Guissé. Bis ba nag borom xam-xam yëpp danañ ca teew, sëñ Gana Messere dana fa waxtaan, sëñ maam Cheikh Anta Samb itam mi ngi noonu, ñu ngi koy xaar ci bis ba, sëñ Bassirou Diop. Man itam xam naa ne sëñ Modou daa baax rek, waaye sax daanaka danaa teew daal ne ca basang yaag di lalaka di laal yi ak yooyu. Di leen jaajëfal bu baax. Kon di dem ak sëriñ, di leen bàyyi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lamp Fall Télévision, lamp bu.